Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musloo ci saytaane, tudd màggu borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko, wéral ko, ba yéeneem ci lislaam borom bi subhaanahu wa taala yeggale ko nu kawee njortam te mu ànd ko njaboot gépp. Mbokk yi, tey la dimanche 27 ci weeru koor, dëppoog 2 fan ci weeru tubaab. Ngeen baaxoo di ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye ci seen site bu mag boobu di suñuinfo.net, ñu cay waxtaane njariñal bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim di turu jege borom bi subhaanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim di turu bari ay ngëneel. Yow mi may déglu, foo ma mën a dégloo ci réew mi ak bitim réew, njariñ a ngi ni loo xam ne war na laa yitteel. Mën nga bind 66 bismillahi rahmaani rahim, loolu moo dëppoog turu Yàlla wow di Allahu. Mu ne boo ko bindee nga def ko saafara. Mu ne nga naan ko ci jant bu leer. Jant bu leer nag mën naa nekk tisbaar, mën naa nekk tàkkusaan, mën naa nekk yoor-yoor, waaye nag lu rëcc ci timis rek ba jëm gee, kon jant bu leer moom daal dinay jeex. Kon mu ne ginnaaw boo bindee 66 bismillahi rahmaani rahim di dëppoog turu Allahu, mu ne defal saafara bismillahi rahmaani rahim yooyu nga bind, naan ko ci jant bu leer. Mu ne boo ko defee, borom bi subhaanahu wa taala dina la musal ci bépp feebar buy wàlle. Feebar buy wàlle rek, borom bi subhaanahu wa taala dana la ci musal. Mu ne te dana la musal it ci bépp balaa buy wàcc ci at mu nekk, at mu nekk ak balaa ba cay wàcc, suñ borom subhaanahu wa taala dana la ci musal sa diiru dund. Kon loolu lu am solo la, jullit bu nekk war na ko bàyyi xel. Ñu dikk ak yéen ci ñaareelu njëriñal bismillahi rahmaani rahim. Mu ne bii moom doo ko bind, da nga koy jàng. Mu ne nga jàng bismillahi rahmaani rahim 111 fois, loolu mooy limub kaafi. 111 fois ngay jàng bismillahi rahmaani rahim, nga tafli ko ci ndox. Mu ne loolu it dara gënu koo gaaw ci bayre njaay. Looy jaay rek bëgg mu jar, moo xam muy kër, moo xam muy oto, moo xam muy lu mën di doon rek ngay koy jaay bëgg mu génn ci say loxo. Mu ne dara gënu ko cee gaaw ci bayram njaay. Kon loolu lu am solo la. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jox dig daje ba suba jàmm insha Allah ci yeneen waxtaan ci njariñal bismillahi rahmaani rahim. Yàlla ñu Yàlla nangul nangul.